Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات. يا لهف نفسي على فضل الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجد والخدوات. كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte tey ñëw fii nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor nag, ku ko tudd tudd yoonu murit. Xam ngeen ne fii la yoonu murit soso. Seex Muhammad Bamba Xaadim Rasul fii la ko sose, ci dëkk bu sell bi ci la ko woote woon. Ki njëkkoon a jébbali tamit mi ngi fii ci barab yi ñu nekk, muy Sëriñ Adama Gueye mi nga xam ne moo njëkkoon a jébbali ci Seexul Xadim. Ñu nekk fii nag tey ci armeel yi nga xam ne mooy armeeli Mbàkke Kajoor. Armeeli Mbàkke Kajoor nag, ki nga xam ne moom lañ seet si tey ngir war leen a xamaleeg moom, muy Soxna Astu Mbàkke Kajoor. Soxna Astu Mbàkke Kajoor nag doomi Seexul Xadim la. Mi ngi gane àdduna 1878 ca Pataar, fa la gane àdduna. Moom nag mooy ñaareel bi doomi Seexul Xadim, mooy ñaareel bi doom Seexul Xadim. Soxna Fat Ja moo ko mag, ñu magante ci lu toll ci 6 weer. Soxna Faati moom, Soxna Astu Mbàkke Kajoor moomu nag, ki nga xam ne mooy waajuram mooy Soxna Faati Samba Diop, moo doon waajuram. Mu bokk ak ki nga xam ne nag mooy Sëriñ Abdoulahi Mbacke. Sëriñ Abdoulahi Mbacke mooy rakkam. Ñoo mook Soxna Faati, mook Soxna Astu Mbacke Kajoor ñoo bokk ki nga xam ne mooy Soxna Faati Samba Diop. Fii nga xam ne nag bi mu na tolloo ci dal alxuraan, Sëriñ Touba moo ko dalal alxuraan, moo ko jàngal tamit li nga xam ne moo di xam-xam, moo ko jàngal ba mu xàmmee baxda ak xabla. Moom Soxna Astu Mbacke Kajoor moom, Soxna Astu Mbacke Kajoor nag, ki nga xam ne moom ginnaaw bi nga xamee ne jàng na ba toll ci liggéeyub jigéen, war a dem kër, ñu ngi ko jox Sëriñ Modou Penda Diop, moom lañu ko jox. Moom itamit mu doon koo xamante ni ku nekk nitu wàlliwu la woon, ku ragaloon Yàlla la, ku sàmm woon la. Ñu joxoon ko soxna si nag, mu nekkoon fa. Moom itamit nekk woon fa nekkin woo xamante ni nekkin wu yiw la, nekkin woo xamante ni kuy wut barke ak kuy wut lu baax, koo xamante ni da nga xam ne lu baax da nga koy wuti rek, mu ko doon wut ci kii nga xam ne moom la ko sëriñ bi booleeloon. Ginnaaw bi nga xamee ne nag moom nekk na fi nag nekkin woo xamante ni nekkin wu metti la ca jamono yooyu, waaye ànd ak loolu lépp mu nekk fi nag wakkirlu woon, nekkoon ni tamit ku mënoon a jaamu Yàlla, ku mënoon a liggéey liggéeyub jigéen. Waaye nag bi mu fi nekkee tamit, xam ngeen ne ñi fi nekkoon ci ay kilifa yi fi nekkoon, Sëriñ Daouda Ndiaga mi mas naa jël addiyee di ko yóbbul Sëriñ Touba ca Njaareem. Ba muy yóbbu nag dafa xaaj addiyee, jox lenn li Soxna Astu, lenn li mu yóbbuwul ko, jox ko Sëñ Touba. Sëñ Touba ne ko: "Digal naa la lépp loo xamante ni addiyaati la, bul ko indeeti fii, joxal ma ko Soxna Astu Mbàkke sama doom jooju." Ba loola taxoon na sax seex si nga xam ne ñoo nekk woon fii, ñu ci bari seen addiyee ñu ngi ko doon jox di ko jox Soxna Astu Mbàkke Kajoor. Soxna Astu Mbàkke Kajoor moomu nag, bi mu fiy jóge, ñaari doom rek la fi bàyyi. Mi ngi fi bàyyi doom ju ñuy wax Soxna Maam Faati Jóob. Soxna Maam Faati moomu 1902 la gane àdduna. Moom mii nag mooy sët bi Sëñ Tuubaa njëkk a gis. Moom mii mooy Soxna Maam Faati. Soxna Maam Faati Jóob mi ngi gane 1902 la gane àdduna. Ka ca topp di rakkam di Soxna Maam Xari Jóob, moom itam 1904 la. Kon xam ngeen ni kii mag la woon, ca mag ña la woon. 1914 la fi jóge.
Kii xam nga ne sëtam yi rek, doomam yi bari na ñun mag ci njabootu Seexul Xaddim. 1914 ci la Sëñ Abdou Lahad gane àdduna. Lim fi dund nag bariwut, 30 at lañ koy xayma ak 6. Day mel ni day dëppoog li nga xam ne sorewut ak li maamam ju baax ja dëkk ko defoon, muy soxna maam Jaaratullahi mi nga xam ne 33 at la jund. Ñett yi ci des xam naa soxna seeg ko yokkal, mu doon 3 at yoo xamante ni yu mu dundaat la ci ginnaaw bi nga xamee ne tolloo naag soxna si ab lim. Soxna si nag ku jar a xam la, ndax ñi nga xam ne xamuñu ko woon, Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne 1914 la gane àdduna, da daan wax ne doom ñi ñu baree bari ñoo xam ne da leen doon wax tudde leen ko doom. Ndax lan mooy ñu taarixal ko, ndax ñu xamee ko, ndax danoo wax ne man araxa waliyan fa ka annama ahyaaw. Bokk na ci waxtaane nit ku baax ku fi jóge woon, dafa mel ni da nga koo dekkal. Bokk na ci nga tudde ko doom, loolu dafa mel ni da nga koo dekkal. Fii nag xam ngeen ne barab bi mu nekk nag ci Mbàkke Kajoor, Sëriñ Abdou Xuddoos mi nga xam ne kenn la ci njabootam, moom moo ko tabax, doonoon doomi Sëriñ Amar Mbàkke mi nga xam ne moom it ku nekk tudd Mbàkke Kajoor da nga ko tudd, Sëñ Amar Fall Mbàkke. Ku tudd fii di nga ko tudd. Moom itamit fi leen ko indi sax bi mu nelawee Touba. Moom mi nga xam ne moo di Sëriñ Abdou Khoudous dafa wax nañu indi ko fii ci Mbàkke Kajoor, fi leen ko indi denc ko fi. Mu doon nag koo xamante ni soxna si nag liñ ciy wax rek ñu baree baree bari doonoon ñoo xamante ni xamoon nañ ko, xamoon kii. Xam ngeen ne Sëriñ Abdul Wuddoot Mbàkke moo jur waajuram wu jigéen. Ñu ngi siyaare baax xalifaam Sëriñ Moodu Mbàkke. Lii ñuy wax lu ci bari moo nu ko wax, ñu ngi koy siyaare baax. Ñun ñi nga xam ne li ñuy ñàkk-ñàkk solo tudde nañ ko doom, luñ ci jublu rek mooy dundalaat doomi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañ fay jóge woon bu yàgg, ak di barkeelu ci tur yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa tudde woon na ko. Kon kin ko tuddee di soxna Astu, yàlla na ko Yàlla màggal ak ñeneen soxna Astu yëpp, Yàlla def leen taas leen seen barkeb tërëndoo wi nga xam ne moo tëdd fii di soxna Astu Mbàkke Kajoor, doon koo xamante ni ñaareel bi doomi Sëriñ Tuubaa la, mook soxna Fat Ja 6 weer lan magante bi mu wàccee liggéey 1914. Xam ngeen ne ba léegi ñu koy fàttali di ko tudd. Loolu jëfam ju rëy la ak jikkoom ju baax ak meloom ak loo xamante ni bàyyi na ko fi ci histoire boo xamante ni mën nañ ko koo nettalil, te histoire boobu kenn du ko nettali ba noppi di ko sëgg. Loolu moo doonoon li nga xam ne moom lañ leen jëleel fii nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor, mu doon armeel yoo xamante ni ñu bare bari ci kilifa yi ak ñi àndoon ak sëriñ bi. Doy na rek ñu ne la sëñ Adama Gueye mi nga xam ne moo njëkk a jébbalu doon murid bu mag ba fii leen ko denc. Kon ñu ngi ñaan ñi fi tëdd ñëpp, yàlla na leen Yàlla jéggal te yërëm leen, tàbbal leen àjjana firdawsi, wane leen ak seen sëriñ bu baax ba muy si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi nag, tey jii xam nga dafa tombeek màggalu Mbàkke Kajoor, ñuy màggal, ñuy fàttali ko Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne moom it fii la wàcce woon liggéey, ñu jël ko yóbbu ko Touba nga mu ganee woon àdduna. Tey jii xam ngeen ne ku nekk xam na ne soxna sëñ Baara tudde na doom soxna Astu Mbàkke Kajoor mi. Soxna Astu Mbàkke Kajoor mi sax am na ñu bari ñu ñuy wax nag ci njabootu sëriñ bi sax ñu tudd Astu. Am na ci ñoo xamante ni dañuy wax sax moom mii lañ leen tuddee. Mu doonoon mag, doonoon mag mu sàmm, mag mu xamante ni mu ñëpp mën a nettali histoire am la. Ñu ngi ñaan Yàlla taas nu ci barkeem. Ñu ngi siyaare njabootam gi mu fi bàyyi gépp, di leen ñaanal, di siyaare nag koo xam ne moo doonoon bàyyi faalam te fekki ko, muy soxna Mareemu Mbàkke moom bintu Sëriñ Mbàkke Madina, nga xam ne lu nekk daj na ko ci soxna si ngir ñu xam ko, daj na ko itamit ngir liggéeyal soxna si, xam ne Yàlla moo ko boole woon ak soxna si, boole ko mbokk, waaye mu doonoon ab taalibeem, doonoon Baay Faalam. Ñu ngi ñaanal soxna Mareemu, Yàlla na dajeeg turandoom bi, Yàlla na dajeeg bàjjanam bi wala maamam ji nga xam ne moom moo tëdd fii di soxna Astu Mbàkke Kajoor te mu doonoon Baay Faalam. Di ñaanal Sëriñ Moodu Mbàkke Abdou Rudoon mi nga xam ne damay wax ne sët la, sëtaatu soxna si la, sëtaatu soxna si la. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdou Wudoon, njabootuk soxna Astu Mbàkke Kajoor, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare. Sëriñ Baara Buso imam ak ñoo ñi nga xam ne ñëpp ñoo bokk soxna si ñëpp ak turandoo yi yëpp, ñoo ngi leen di siyaare, di ñaan Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex, taas leen ci barkeb soxna si mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ko jaamoo Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.